Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Contemplez ce magnifique showroom qui vous fera rêver. Pionnière dans le domaine de l'ameublement au Sénégal, avec ses 20 ans d'expérience, plus connue dans la commercialisation des meubles classiques, Diwan Décor est rentrée dans une nouvelle ère de modernité avec une gamme de meubles contemporains très tendance. Cim Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi nii cey Diwan Décor. Am équipe bu jeune te dynamique, bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Bu ñu la tegalee sa dressing sur mesure, ah, Diwan Décor cëm, macha Allah. Ay yow Diwan Décor, lépp loo xam ne da di ay meubles yoo xam ni moom ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure, chambre à coucher yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor am service après vente de qualité. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen wooñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal, sa dëgg-dëgg amul morom.
Ku doon laajte Faali ngoy a ngi nii. Waaw waaw, première dentifrice en poudre au Sénégal mooy poudre Magique Sourire, dentifrice bi gën ci weexal bëñ te di leen jox dentition bu rafet. Teg ci nag mu am gel dentifrice bu ñëw feelu ko. Gel dentifrice Magique Sourire moom it sakkan loolu te baax ci gémmiñ. Lu bees a bees, poudre Magique Sourire citron yegsi na, muy weexal tàll sa bëñ boole ci xet bu sensuel. Poudre Magique Sourire limon laa lay tegal nii de. Leneen li bees mooy poudre noire au charbon actif, loolu la ñëpp di wër. Poudre noire au charbon actif dafa ay loolu ci ay tache bëñ yi leen di cigarette, ataaya wala café yi di jox. Teg ci nag mu ay loolu ci ay carie, xetu gémmiñ ak plaque dentaire. Xanaa du Magique Sourire moo complet? Ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Ak fu ngeen mën ci nekk, gànnaayu leen seen spray Magique Sourire. Seen gamme Magique Sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi, pharmacie yi, supermarché yi wala marché Sénégal yépp.
Ego, ego.
Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies.
Ego, ego.
Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans.
Ego.
Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma dee.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Wóor na ma jëf ju ñaaw ji nga def nii, sa jabar ju bon jëla ci dugal. Amul yaay, baaxul biir, baaxul biti. Li dëgg la. C'est kañ ngay fase nit ki ndax ñu am jàmm? Ah. Na nga def?
Da nga doon déglu.
Kay toog.
Ku déglu na da nga dégg. Sama tey nag.
Grave.
Eh, mu toog sama sëy fa tey ci toog. Taxaw ni ma gis. Pour lan ngeen dàq sama doom, ma ñëw di leen wax ne da ngay entrer pour toog sama saal gi? Xalaatu leen ko. Da nga doon yëddu. Maa tey nëbbatuuma. Te bu ma waxati nag yaay, soo namee yaay booy, na nga ko sa ndey ga ca kër ga. Juruma la tey, juruma la suba, bu ma waxati yaay booy.
Yaay, yaay, yow tamit yaay, ñun dañ ñëw pour waxtaan si rek. Déglu ñu sax ba pare. Yaay, Seynabou mi boo ko naree dégg dina tas sa kër gi de. Seynabou dafay fen.
Fenkat yéen ñaar ñii la. Yaa sa jabar ji, bu ngeen toog yéen ñaar gi, fen bu ne du dul sa morom. Duulante kay yéen ñaar koy def.
Yaay.
Seex, ku bëggul say mbokk du la mën a bëgg. Te kii taxaw ne mun bëgguñu te doon ñu bëgg mës a bëgg abadan daay man dappat bëgguñu.
Bañ nit maman, man dinaa bañ lu suñu borom sàkk. Xanaa kay man ak Seynabou malentendu la, mais jàppaluma ko dara.
Voilà yaay, wax naa la ne la coow fu mu amee rek Seynabou moo tooñ. Mais man xam naa sax fan laay mujjee pour coow bañ a amati, mais Seynabou laay dàq kër ga. Moom laay interdit doot fa tegati tànkam.
Yow nag pare nga. Yow li nga nekkee tayatoo ko. Seex sa rakk di ko dàq ci kër gi ndax sa jabar ji. Comme gannaaw na dàq nga sama doom sa biir kër gi, jàppal ni kii tànkam mu ngi ko tegati sama biir kër gi. Ndëgam am na tuuti vergogne si boppam. Fii maa ko moom, bu fi tegati sa tànk abadan daay man dapat.
Mère, xaar ma expliquer la.
Lan nga may expliquer? Pour ma yow taxawoo de, lijjantiwuma la. Te bul waxati sama diggante may waxati sama doom, na nga ca génn. Dégg nga li ma la wax?
Papis, tu es toujours aussi serviable, gentil, jovial. Papis, yaa ngi timide ba léegi?
Non, mais timide ma de pourtant moom.
Timiduloo? Yaa ngi ni mënuloo ma sax xool ci bët nga ne timido.
Gis nga, xool naa la. Dafa fekk ni mag kenn du ko xool si biir bët. Loolu bokkul ci yar. Loolu kese la, mais du dara de question de ma timide, timide ma.
Papis, kon mag laa ci yow nii. Xamoo ne jigéen kenn du ko wax dafa mage. Ah, man de kii de yóbbu na ma retraite nii.
Non, non, bul wax loolu, maa ngi jéggalu. Damaa bëggoon a wax ni kilifa laa bëggoon wax.
Ñaar yëpp yem, benn la rek. Man daal mer naa ba pare. Léegi kay maa ngi door a comprendre lu tax mënuma am jëkkër. Ndeke dama màgget nag. Ah, baax na.
Problème yaa ngi démarré nag. Tata Soraya, je te jure que ni jigéen dàqu la.
Ah, faf na cee yokk tata. Papis, xam nga nu ñuy def, da ngay noppi rek, ndax nooy gën a waxee gën a indi sa bopp problème.
Ok, lii moo tax may noppi. Su ma waxee ay toj-toj rek laay wax. Mor toj-toj sax maa ko raw.
Non, non, dama la bëgg a wax loo nag, Yàlla xam na ne waxoo fi dara lu bon. Mën naa la laaj dara, Papis?
Bien sûr, ta madame si.
Te nga ne Soraya moo gën a yomb ci yow. Lu tax jeunes yi mel ni yow du ngeen gaaw a takk jabar léegi? Ah, daa mel ni man tam wax naa toj toj de. Ii, maa ngi bëgg a nekk mère toj toj nag, baal ma de.
Ah non, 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 c'est pas grave. Fekk ni bon, c'est parce que dëkk bi dafa dëgër. Te pour nga gis ku la bëgg nga jaral ko et puis mu comprendre la, loolu moo jafe.
Ba ci lan da nga bëgg a wax ne xale yu jigéen ñi dañu matérialiste?
Su ma ko sañee wax, xam naa bu baax li may wax.
Bul fàtte ni kii sama soxna la, nii ngay waxee ak sama jabar.
Ba ci lan?
Yaay, problème bi yëpp xam nga ni du moom. Seynabou, man maa ko dàq kër ga. Man maa ko dàq, moom du ci dara.
Ok, comme gannaaw na yaa dàq Seynabou, jàppal ne yow tamit yéen ñaar ñëpp laa yemale ci sama kër gi. Na nga téye sa tànk, moom mu téye tànkam ci sama kër gi. Te nga tànn nag moom mi wala man.
Waaye yaay.
Dégg nga li ma la wax? Loolu laa am pour wax la. Te bu ngeen génn seen sama buntu kër gi, ngeen di ñàkk fa lépp.
Waaye yaay, xanaa doo ma déglu? Non mais Seynabou, ah non, Seynabou fen rek lay def, fen fen duul rek lay def kii nekkete. Mais kii, est-ce que kii nit la? Kay toog chérie, kay xoola, kay toog en attendant mère bi dal muy yéeg wax ak moom, calmer ko.
S'il te plaît, lan laay toogati fii? Cheikh, déggoo sa yaay li mu wax? Du ma fi toog nag ñu may toroxal ñaari yoon. Man gor laa, xanaa yow nga toog, waaye man tooguma fi.
Mais chérie, yow tamit tu vas pas me laisser ici tout seul, da nga bëgg yokk problème bi. Yow maa ngi réglé ngay bëgg a dem.
Yokk problème bi, bien au contraire, su ma toogee fii dafay gën a ñaaw.
Chérie, fii amul dara lu fi ñaaw. Mère bi elle a pas compris, loolu rek moo tax mu comporté woon nii.
Mais Cheikh, si elle a mal compris nii lay waxee, mag dafa war a àtte dëgg. Sa yaay li muy def ni du dëgg du yoon.
Amina, hey, yaa ngi bëgg ëppal nag. Mais yabaate nga de, sama yaay ngay wax dafa war a àtte dëgg.
Sa yaay bu waxul dëgg duñ ko wax.
Non mais Amina, mais yow da nga réew de, yow lan la? Sama yaay ngay wax ay bu waxee dëgg bu waxul dëgg. Yow mère bi mi ngi mer, ma koy jéem a calmer di jéem a trouver solution nga naan waaye yow.
Cheikh, sa yaay lu mu wax dafa leer, nga choisir entre man wala moom.
Amina, wuy ma, bul ma fontoo, dégg nga? Sama yaay du ma ko jëndee kenn, du ma ko jëndee benn jigéen, loolu na la leer, dégg nga?
Ah d'accord, sa yaay doo ko jëndee benn jigéen. Léegi Cheikh, dama bëgg a comprendre wax ji nan nga ko jàppee, fase la wala?
Amina, là tu commences vraiment à me les mettre. Xoolal, jëlee ko nu la neex, yaa xam, sama yoon nekku si.
Cheikh.
Yaa xam ma ne la sama yaay du ma ko jëndee benn jigéen, wax naa la ko, du ma ko jëndee kenn, sama yoon nekku si. Nu la neex jëlee ko waay yow. Eh, yow yaay kan waay yow, tu m'emmerdes waay yow.
Xale bu jigéen bi ma doon bëgganteel di ko waaj a takk, def nañ 5 ans de relation man ak moom. Amul ku ko xamul ci sama entourage, sama famille, suñu kër, sama yaay, samay rakk, samay xarit, ñëpp ko miinoon, foo ma gis gis ko. Mais dafa toog un bon jour rek ne dañ koy takk. Wax naa, baab naa, ñàngal naa, lu nekk def naa ko.
Oh là là.
Mais mënuma si dara.
Eh way massa, excuse-moi vraiment. Ah, li la dal nag ba metti na, massa. Mooy kan xale bu jigéen bi ma daan gis ngay nekkal tout le temps, ku rafet ki?
Si. Mais c'est pas grave hein, parce que moom sëy na, man maa ngi seet ba léegi.
Ah massa Papis, franchement c'est pas facile de perdre la personne qu'on aime dans ces conditions. Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Man des fois je me dis que ni sax bon, lii moo gën si man quoi. Waaw, franchement lii moo gën, parce que peut-être dama naan est-ce que xale bu jigéen bi bëggoon na ma sincèrement.
J'imagine. Massa.
Mais c'est pas grave. Yow fan ngay jaar?
Man damay def nii.
Nii ngay def?
Oui.
Bon, man nii laay def, du ma la yàqal sa yoon.
Non, doo ma ko yàqal.
Non non non, tata, xoolal, bàyyi mu wàcc rek.
Yaa ngi ne tata, dama lay mere de.
D'accord.
Yaa ngi ci tata ba léegi.
D'accord, Soraya.
Ok.
Soraya.
Léegi nag xam nga nu ñuy def. Mets-moi ton numéro ici. Bu ko defee ma lay woo de temps à autre di la wax loo ndax nga bëri wax sax.
Ok.
Voilà. Allez, je vais t'appeler hein.
D'accord,
xanaa bu ma lay wax loo dina tax nga bëri wax tuuti sax.
D'accord tata.
Allez, merci. Ah, d'accord qui?
D'accord Soraya.
Attention.
Merci hein.
Non, le problème en est que xale bi mayuma jàmm.
Waa kii du Malick Ndoye.
Bon, bàyyil, je te rappelle. Bàyyil, non, loolu du waxu téléphone. Bàyyil, dinaa la rappeler léegi léegi. Ok.
Yow de boo duggoon ci barigo diwtiir sax du tere ma xàmmee la.
C'est pas vrai. Mais ci lan nga ne?
Ça va, je vais bien.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Eh, tu es toujours aussi sublime, hein?
Sublime. Su ma sublime woon yow di nga ma fi bàyyi dem di yàq bu nakal dem takk keneen. Waxal leneen, mais namm naa la.
Si doo ko bàyyi mukk.
Ah, li fi nekkoon rek moo fi nekk. Waaye ana madame?
Mi ngi fi, elle va bien.
Man de musuma la gis yow kese nga génn sans moom. Fuñ la gis yéen ñaar a ngi ànd mu la ngaa mos a ginnaaw. Y a quelque chose?
Non, y a rien pourtant. C'est juste que tey dafa génn dem xew. Sama jànk bi newu fi, ma ni xaaral ma génn dem uti lu ma lekk tuuti.
Amoo leen problème nga mu koy nëbb?
Problème? Amuñu benn problème, tout se passe bien.
Malick Ndoye, teg maa takk deuxième femme. Wala ngaa ragal sa jabar bokk?
Ragal? Ragal ndax lan?
Dafa mel na nga ragal sa jabar. Amul lu laa bëgg. Yow da nga ko ragal nga takk ma takk suuf. Malick Ndoye, xanaa doo ma war ñaari yoon.
Musuma la war en plus. Kia, on est des frères et sœurs nag.
Frères et sœurs. Frères et sœurs dinañ dund maa yow li ñu dund. Bokkuñu dara maag yow. Yow lu ma xam ci lu neex yaa ma ko xamal ci. Ah, arrêté nga génn sa yooyu nga ne. Bu dee da nga ragal takk ñaareel nga wax ma ko.
Non, ragaluma, c'est juste que ni léegi li ñu dundoon jeex na.
Bàyyil sa wax yi.
Est-ce que xam nga leen?
Ah.
Premier amour du mës a fay. Man xam naa ne sa xol bi maa ci dee. Te man aussi depuis nga takk jabar ba tey mënuma fexe ba am relation bu toog.
Non, loolu mënuma ko gëm. Ak ni nga mel nii.
Ah, man dinaa am ay relation mais du yàgg, ndax xam naa ne man yow laa bëgg te yow laa miin. Mais nga takk sa jabar rek off, Malick, di goreel tuuti.
Ok.
Tey sa jabar nee ko mango bi bu mu lekk lépp, nañu may tuuti xoox tamit, ñun ci lañ bokk wala.
Waaw, mais baax na léegi, donne-moi ton numéro, après ñu waxtaan.
Bàyyi man maa jël sa numéro, xam naa bu jëlee sama numéro doo mu woo, da ngaa ragal sa jabar. Jox ma sa numéro rek yow.
Vas-y.
Dinaa la woo.
Ay la Kiya.
D'accord.
Kiya.
Chérie. Ma chérie. Mais yow, lan ngay def ci chambre bi toute seule? Ah chérie Coco. Donc si je comprends bien, yow wax bi ñu doon wax ce matin moo tax ba nga ñëw beru fii. Pourtant chérie, waxuñu woon lii de. Waatoon nañ ne ñun duñu mës a def lii. Te ku nekk bu loo mer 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 dinañ ko régler balaa ñuy tëdd. N'est-ce pas yaa fi waxoon ni suñu xuloowee lal bi bokku ci. Chérie, xuloo day jeex. Man yow laa am, mon amour. Man yaay sama lépp.
S'il te plaît, arrête. Arrête, s'il te plaît.
Lu xew?
Cheikh, li nga ma wax sànq sa kër yaay fase la.
Ah?
Laaj naa ko benn ustaas.
Mais yow, de quoi tu parles comme ça? Hein? Fase lan? Man mu boobu man duma ko sax tudd. Et puis sax yow, lan nga wax ustaas bi?
Li am rek laa ko wax, yokkuma si, wàññiwuma si.
Non mais man dafa mel ni damay gént quoi. Amina, yow est-ce que ça va? Est-ce que normal nga ngay dem di wax ay ustaas yu kenn xamul?
Yow kay laay laaj, est-ce que ça va? C'est la troisième fois nga may fase, ce qui veut dire que ni xaraam naa la.
Ah.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Xanaa demeewul noonu.
Yow kay.
Tukki jam.
Kaay toog ñu kaa. Li ma la nar a raconté moo ëpp, moo bari. Toogal, ràccal ba mu baax.
Waaye yow nga ne jabar ji dafa leen na faa fekk. Te moom waxoon fi ni am fu dara. Ay man góor ñi duñ nit.
Te pourtant nag maa tooñ da jànq. Ndax man maa dem ani yow ane man may dugg ci biir néeg bay laal kaw lal, kenn rawu ma.
Pense. Ay jànk nag neexu ba neexu, waaye sama xaritu jëkkër dafa mignon nag. Te ndaxum xale noppal na mag. Waaye yow nag da nga war a sant Yàlla ka ba waa koñ ba fekk ñu la tëbbal la lii danse na de.
Te soo ma gisee nag ak sama làmmiñ bu rëy ma naan rat rat rat, gis nga bu waa koñ bi ñëwoon ma seey. Man bàyyi naa lii moom dootuma dalati mukk ci àdduna. Maa ci pare.
Ouais nag, tu sais nag ma chérie, j'ai fait une erreur parce que quand même j'aurais pu prendre le temps, xam nga, enquête tuuti sama chérie coco et tout, mais xam nga temps yi taluma ko. Dugg bee génn bi da ngay ree ba tas.
Voilà nag foofu laa lay daggee, doo ko wax mu may ma ku mel ni moom. Ku am sama yërmande, am sama jot nag te loxo bi gaaw.
Ah jànk, poisson rare nga añee de.
Te sama bos rek a ci des, te xalaatuma koo bàyyi.
Moo tax nag nga war a taxaw ci takk gi moom lu muy xaar. Xam nga ne sugar daddy léegi xale yi dañ koo jël te bàyyiwuñ kenn. Maytul ma xale yu góor yi dóor saaga la ñuy def. Te paa yi léegi ñoo ko yor de. Te nga profité mu takk la.
Yow dafa mel ni temps yi amoo seetlu ci man de, gisoo ne man lépp laa bàyyi jamono ji, toog rek le. Baraanatuma de gauche à droite, maa ngi toog jàpp sama ñaamu, ñëpp laa delloo seeni bool. Bés bu rafet lay xaar. Instant yi je me suis sécurisée de partout.
Man musuma la fase. Yow xuloo bu ndaw boobu dañ doon xuloo rek. Te man li ma la wax noonu, sama yaay li mu wax moo tax il fallait que ma tontu la loolu. Mais du dara, fii fase amu fi. Man yow laa am.
Cheikh, man jullit laa te loolu laa jàpp. Demal nga tëdd suñu nekk ba suba, nga bàyyi ma ci chambre invité yi. Suñu woowee imam dinañu wax lu leer.
Chérie, man dafa mel ni comprendre ma bu baax. Je te laisse dormir ici dans la chambre des invités, man ma dem tëdd ci chambre fële man kese. Non, loolu mënul nekk.
Mënuma sekk ak dara ku ma xaram. Jullit laa te bugguma tooñ suñu borom.
Chérie, ngir Yàlla déglu ma, loolu mënul nekk. Yow xanaa da nga bëgg a faj sa mer rek. Li ngay def nii nii nii, mais diine santu la ko. Chérie, toi aussi.
La laa def lu diine aaye?
Yaa ngi nii da nga bëgg a tere sa bopp. Est-ce que xam nga loolu lan la ci ustaas yi wax? Soo xañee sa bopp sa jëkkër, ñu ne guddi gi yëpp malaaka yi dañ lay rëbb ba fajar. Kon yow li lay arrangé mooy nga bàyyi ma fanaan fii. Après ñu régler loolu ci ustaas bi. Chérie, s'il te plaît, demain matin ñu woo ustaas bi ensemble, soo bëggee sax ma yóbbu la.
Yéen daal tout le temps interprétation bu leen neex ci diine rek ngeen di wax. Mais du noonu, ku ràcc jëmale sa kanam nag mu dëll. Cheikh, bis bu ñu amee lu ñu leer dinañ xam naka la ñuy def. Mais s'il te plaît, sors de la chambre.
Non, loolu moom mënul nekk, chérie.
Waa ma laaj la, mbaa moom bokkul ci góor ñi nga xam ne ni seen aawoy puusuñ paasuñu randuñu fayuñu, dañ ne fàrt bëgguñu remplaçant?
Njànk kii gis nga ni may def sama iPhone bi di ko capp-cappee.
Déggal loolu.
Sama bouton la, damay tee di manipuler nu ma safee. Saa yu ma ko soxlaa rek convoqué ko mu ñëw naa te coow du jib. Te man li ma jaaxal mooy ni que moom lu muy ñëw kër gi dafa toog ba x time et tout. Jabar ji du yëkkati mukk téléphone am woo ko. Xam naa ne autorité bay bëri nag.
Pourtant nag xaritam bi loolu la may nuru, ndax gis nga ba jabar ji ñëwee.
Waaw.
Yéewul yàbbi fi mu toog la toog di ñu seetaan.
Def may patt.
Billaay wallaay. Mbaa yow teemu laa takk takk suuf nga gérer ci suuf te kenn du sib jànq.
Est-ce que xool nga mu baax? Est-ce que gis nga ma?
Aka ma laa xool.
Non non non, xooloo mu baax. Est-ce que gis nga ma?
Jànq sa jonga ma lan la? Aka ma laa xool.
Man niroon naa la jeegu rong lal, jeeg bu ñuy nëbb.
Ay Ay
Yow gis nga ma man. Damay sàcc lu rëy. Xew koñ ba koñ.
Bëgg naa
ñaari penk woo bongo yeeg. Ñëpp war ñu ambiance lu doy waar. Yëngal gasa Wàcce dëkk bi ba zéro.
Ñaaf déggal loolu.
Man duma jeeg ñuy nëbb takk suuf ci àddina.
Eh, ku ko mën ak ku koy jéem du benn de. Ku ko mën nii la koy defee.
Cegin. Puis on passe une commande là, j'ai trop faim.
Serveur.
Du ma génn ci néeg bi te réglé wuñu problème bi, s'il te plaît. Bàyyi ma fanaan rek tey.
Le truc est simple. Soit dangay génn wala mu génn.
Chérie, bàyyi ma fanaan rek.
Non.
Du wàññi dara wala ñu ànd Kañ dem suñu chambre, s'il te plaît.
C'est pas possible.
Mënuma tëdd man kese.
Cheikh, bëgguma ñu dégg ñu. Alors s'il te plaît, sors de la chambre.
D'accord. Comme noonu nga ko gisee. Bàyyi ma génn wante yeggul sama xol de. Et ça tu le sais. Maa ngi dem. Amul problème. Ma tëjaale la bunt bi su may génn wala ma bàyyi noonu. Mun na am nga am loo soxla de. À demain, chérie. Bonne nuit, chérie. Bisous.
Putain, qu'est-ce que je vais devenir sans lui? Je l'aime tellement.
Gone gu ñu jébal sax dama ko gëj a gis.
Dëgg la.
Man gëj na maa laabaan bu yàgg.
Waxal loolu ci kaw.
Waaw, laabaan daa xewi. Ak ñi ko xewil. Waaye ñi ko xewil ba nëgg ni gis nga ko tey.
Waaw, dëgg la.
Dama wax ne ku ci toog ba sa jëkkër ba nga maye la jëkkër ba jébbale la nga mel ni xale bi mel, dama ne kenn sa jëkkër du la wax dara la nga xam. Ak mu la koy waxee lu mu lay xase. Dañ ma laa may nga tëdd fees dell. Tubaarkàlla ma nekk ak yow doo dem doo daam doo si doo fut du toj. Eh, dama lu mu lay xase. Ma ne xale bu tëddee amul ndaw dañ koy ngegenaay ci 40 000 la, duma ko wàññi. 40 000 lañ ko ngegenal. Kon xam ngeen ne gone gi am na ndaw. Dama ne bisimilaay basin ma dalee jàmm waaye raw ndaw day teel. Bisimilaay basin ma dalee jàmm waaye raw ndaw day teel. Ok ba dama xool dina xool ndey màgg ca tëdd ma waaye 4000 nuy si la. Eh, ndawa doo beeco sakura mbarka ma demba ba waa ji liggéey yi ba ñëw ndaw lu ci takk ñu takk la ci takkuwul góor ñi balak sax. Góor ñi doxuñu, seeni mbokki doxuñu, ndaw lu ci toog ñu takk la, ci toogul góor ñi ba balak sa ndey nga diw lakka la raw raw dencal su yàggee njariñ day du la may bay du la may ak raw bu yàggee njariñ dindi daal la nga defoon ca gën. Yàlla noppi na bur bu sali man toog ànd ak i dagam di ñaaj ñu leen ko newaalo gay naa ko dëkk du ko di e dama ni Louga na sax ndax taxu ko jóg kii baag lay jëli waaye bu taxaw taxu ko jóg ak ndaw la wut.
Na nga téye sa tànk moom mu téye tànkam sama kër gi. Te nga tànn nag moom mi wala man.
Cheikh, sa yaay lu mu wax dafa leer, nga choisir entre man wala moom.
Sama yaay du ma ko jëndee kenn, du ma ko jëndee benn jigéen, loolu na la leer, dégg nga.
Léegi Cheikh, dama bëgg a comprendre wax ji nan nga ko jàppee, fase la wala?
Xoolal, jëlee ko nu la neex, yaa xam, sama yoon nekku si.
Cheikh.
Sama yaay du ma ko jëndee benn jigéen, wax naa la ko, du ma ko jëndee kenn, sama yoon nekku si. Nu la neex jëlee ko waay yow, eh yow yaay kat waay yow, tu m'emmerdes waay yow.
Tànnal sa jabar ji wala man. Waa ma laaj leen lan moo war a nekk limitu goro ci sëyub doomam, wax leen ñu seen xalaat.
Xam naa ne sonn nga, li ngay dund metti na, sa xol bi tooy na, bët yi taana waaye muñal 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 muñal.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Hey, sama xol jeex na,